Ba Souleymane woo ma, santal Yàlla ba Dave Lamb ci sport ndey ak sa baay, lu leer laa lay tegal. Waaw, parce que ñun dañoo génn wax ci sport la ñu waxee. Ginnaaw yow nag xamoo yow fuy metti ci yow, wax naa la ko. Guy gi face à face mënoo ci mën dara. Boo ma tooñee mu duma la ñuuf la te doo ci mën dara. Barki Yàlla mënoo ci tus, du changé. Moo tax ma naan la nekkal nit, nekkal nit, dama nga entraîné ji, nga bàyyi sa caaxaan yi, nekk fii jàpp micro yi sex def lu la neex. Yow ngay bëre ne yow kenn du loo wax. Yéen ngeen bëgg a nekk ay homme public te kenn du leen critiquer. Ah, mënul nekk, mënul leen nekk ay homme public ne kenn du wax ci yéen. Sport bi ngeen di def sport Sénégal la. Wala ngeen wax seen bàyyi mu créé leen ay sport yoo xam ne seen biir néeg ngeen koy def, kenn du ci wax, kenn du la wax da ngay entraîner doo entraîner. Mais sport bi sport public la. Man ni may defee live, nit saaga ma ndey, dugg sama Instagram saaga kii def lii, kii def lii, man damay encaissé, amul problème, damay encaissé. Maa leen fi waxoon, sama papa gën a réew seen papa, sama yaay moo gën a réew seen yaay. Lu tax ma wax ko? Kooku nit bu koy wax maanaam moom ci jëmmi boppam mën na encaissé. Maanaam boo ma saagaa ndey wàññiwuma dara, loo ma wax wàññiwuma dara. Xamul tax wàññiwuma dara? Parce que man leer na ma yow mii di wax suñ jàkkaarloo doo wax. Man damaa leer, boo jàkkaarloo suñu waa suñ caatu kër doo wax. Barki Yàlla damaa leer, damaa leer ni midi, lu ma leer la. Moo tax des fois c'est important, c'est important ngeen nangu critique. Mbër da ngay nangu critique, mbër da ngay nangu critique. Waaw, ngeen nangu critique yi, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Mënoo leen nekk ci làmb ji di lekk million te kenn du leen critiquer. Yéen yéenay ñan? Xanaa yu xanaa léegi ay xubbu samaan ngeen. Rasulullah mi nga xam ne ni sax moom ngeen topp dañ ko doon critiquer. Rasulullah mi ngeen doon topp sax dañ ko doon critiquer. Yeneen bi dana am ay baatu ginnaaw. Waaye ngeen taxaw fii di wax ay juddu bu rafet. Lan mooy juddu bu rafet? Lan moo la loo leen wooyee juddu bu rafet? Lan takk fere ki becco bégal sa jëkkër, loolu juddu bu rafet. Jërëjëf, bu dee loolu yow loolu lañ la defal, jërëjëf. Ah, xam ne juddu bu sell, juddu bu sell lan la? Jël sa talaak kurus, ah, seeti soxna si. Ah, man wala koo maa la gën a koo fop yi ngay teg nii moo teguwut, dama laa gën a kon, lu leer laa lay wax. Yi jaay affaire con ñii ñëw fii di wax. Yow bu ñu waxee ci sport nga wax ci lee, ah, ay diw yow mënoo maa mënoo doon sama coach. Waaw, man ñi ma nekkaloon man maa avancé. Ñu sonal yaay kat ñu sonal. Yi ma fi doon jéem a yàpp ay ñoom mbay tol door ak ñooñu te anañu, dama leen a coffré carrément. Man du ma ku ñu tànnal looy wax ak loo dul wax, barke Yàlla.
Effectivement.
Du ma ku ñu tànnal looy wax.
Bon, may ma tuuti. Yaa ngi dégg?
Waaw, bu muy leer.
AB laa bëgg, AB laa bëgg a tontu, may ma tontu AB. AB, dëgg la li nga wax nii, dëgg la de, mais dafa am loo xamante ni aussi tamit nit ki si liggéeyam la nekk. Fadam amul parti pris, comprendre nga?
AB nu dugg rek.
Amul ay
AB moom xoolal yii yëpp jëru ko fi, jëru ton nu dugg.
Waaw, envoyé ko demande.
Momar.
C'est-à-dire dama ne la laa la wax Fadam.
AB demande nga ñëw dugal, ñëw rek, ñëw nga wax. Ah, te nag bu fi wax Chacha Paya, dégg nga.
Est-ce que yaa ngi dégg? Barki démb li mu wax Tafa Mbër, li mu wax Tafa Mbër wax
Stop it. Stop it.
Li mu wax Tafa Mbër barki démb, guy gi li mu wax Tafa Fadam, li mu wax Tafa Mbër wax ko guy gi. Guy gi actuellement gémmiñ ngay naaj rek, il faut ngeen comprendre ko.
Barki démb fii la nekk.
Mais nag wax dëgg Yàlla amul benn problème. Jërë AB Momar, ñu ngi lay siyaar.
Alaaji Souleymane, noo def waay?
AB kii grand Momar la. Ñuy ziar. Des fois ngay def live, supporter dugg saaga la nday, dugg nii saaga la sànq rek sama live njëkk waaye boobu day dugg wax la lu la neex, mais amul problème, doo mer, da ngay nangu, da ngay accepté. Souleymane foo nekk da ngay accepté. Man bii bëri damay accepté. Man gars yi yow nga yaakaar xool yow commentaire yi gars yi di dugal, commentaire yi gars yi dañ lay saaga nday ba nga tooy. Gars yi commentaire yi dañ lay saaga nday ba nga tooy, mais loolu day problème. Nga saaga ma nday taxul nga def ko. Moom leer ma moment bi ngay saaga sax su waaye da ngay saaga nii rek ci air bi nii rek, mais taxul nga def ko. Moo tax dañ nekkaat nit, indiwaat leen xel yi ngeen teg ko ci taabal bi mu jéem a xel yi. Bu ñuy wax ci sport ñu xam ne ci sport la ñuy wax.
Ay fii lañ ma juree, fu ñu juree wut ak fu ñu juróom ëmb 9 weer moo fi am. Doom moom bala nga kaa def katante, loolu bul ci kenn nax. Kon sell ak ñàkk sell teg ko fële, sport lañ doon wax, nekkal ci sport bi. Souleymane, ñu ngi lay ziar.
Ziar naa la ko, naka tey, mbaa lépp jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Sénégal ñoo seytaane te bëgg coow de. Sànq de booy li nga am ci vie mosoo koo am ci vie. Man sa gars yi jaaxal nañ ma bëgg. Sénégal coow rek la ñuy wër, barki Yàlla. Mais ziar naa la bu baax a baax a baax.
Ziar, jërëjëf ziar.
Waaw, di la bëggee bu baax, di bëggee encore une fois Fadama, en plus tamit di ko soutenir quoi, vraiment.
Billaay.
Vraiment man damay wax ne que nit ñi dañoo amul xalaat di seetlu quoi. Gis nga Fadam, gars yi ñu ngi wax naan daa am mbër yum ñeme ak yum ragal. Dama dégg ci waxi guy gi mu wax ko quoi. Man xam nga fan laa miinee Fadam, fan laa miinee Fadam pour la première fois?
Waaw, ci live.
Fadam bokk na ci ñi tax ma installé waat Instagram. Dama lay jox anecdote bi comme ça nga comprendre. Balla Gaye numéro 2 bi mu bëree Balla
Ça cherche pas. Oh non.
Balla Gaye numéro 2 bi mu bëree ak Bombardier ba pare.
Waaw.
Fadam bokk na ci ñi njëkk a taal live ci YouTube bi laa ko seetaane. Boobu amagu installé waataguma sax Instagram. Di ko wax naan ko dellul ci école ba, forme bi nga indi kenn xamu ko. Comme lu raw lu wax li mu wax guy gi la ko wax ba Fadam àdduna yëpp nga.
Billaahi.
Loolu gars yi ñoo gaaw a fàtte, mais loolu yàggut, mi ngi fi, mi ngi fi, yàggut. Te gisuma lenn loo xam ni lu méchant la, loo xamante ni lu mu wax lu tax maanaam guy gi du tax. Mais nag il faut ngeen comprendre guy gi, parce que gémmañ guy nàcc du wax jàmm aussi. Guy gi actuellement dafa nekk ci ay difficulté, dafa nekk ci ay jafe-jafe. Guy gi bu toogee un an, 2 ans gisul kenn koo xamante ni ñëw na dox combat wala ñu koy wax, xam nga aussi tamit te miinul loolu, xamul loolu, dina ko xaw a perturber. Donc bu ngeen ko ñëwee sëm ko te nekkul sportif, xam nga làmb nit ñi dañuy dund sport, mais làmb du sport. Am na benn mbër bu ko wax, mais nit ñi bàyyiwuñ ko xel, làmb du sport, parce que lépp sport dañ ko cee génnee dugal ci leneen loo xamante ni bokkut ak sport. Loolu rek la ñuy dugg gaa ne am amateurisme rek la gars yi, journalistes yi ci liggéey ñu ci bari xamuñ tous, xamul lu ñuy wër, ñëw wax loola toj toj gaaw dem génne ko ci internet bi pour nit ñi di ko gis. Benn beneen bi ci topp mooy mbër yi, bu fekkee ne 100% lañ, 80% wu mbër yi laa la wax nitewuñ, parce que bi ci jiitu mooy esprit sportif de haut niveau nekkul ci seen, maanaam nekkul ci seen mindset. Tey jii ni nga mën a gisee benn Bakary Sakho mu génn def benn show nangam ak sangam, ñi ko xamul mun nañ ci inquiété wu quoi. Te duñu xam ne que benn Bakary Sakho sportif moom moo nekk di wax nii quoi. Bu ci paree ci li ñuy wax noonu, public bu mel noonu, il va falloir aussi tamit yow nga am lu leen rawee, li nga leen raw nga leen. Mais man gisuma fi lenn loo xamante ni du fa def la maa ngi moom moo nekk di wax nii quoi. Bu ci paree ci li ñuy wax noonu, public bu mel noonu.